Mobile di seen plateforme bu bees bi yëngu ci wàllu jaay diwlin ak bépp produit agricole. Waay waay, jigéenu Sénégal, déglu leen ma. Diwlin Mobile am na bépp xeetu diw, moo xam huile raffinée d'arachide, ñu defaree ko fii ci Sénégal ci anam bu sell. Am na tamit huile de palme raffinée, huile de tournesol, huile de soja. Maanaam daal diwlin bu baax, neex, sell te njëg li xéewale lool. Soo ko soxlaa, ñëw leen ci suñu plateforme bu bees bii di Diwlin Mobile. Kon nag yéen jigéen ñiy togg, yéen ñi yor seeni restaurant, yéen traiteurs yi, yéen këru liggéeyukaay yiy togg, soxla diwlin bu baax, jënd leen seen diwlin ak Diwlin Mobile. Mën ngeen koo fayee seen compte Wave, Orange Money, Free Money, E-Money, carte bancaire ou virement bancaire. Te li ci gën a neex nag moo di livraison bi disponible na partout au Sénégal. Pour plus d'informations, contactez-nous au 76 241 96 80 ou au 77 651 93 34. www.diwlinmobile.com. Email contact@diwlinmobile.com. Diwlin Mobile daal yombal na jëndug diwlin gu baax te wóor. Jaaraama plateforme Diwlin Mobile.
Fils de Batlen Siki ak ki xam ne mooy Sël bu Ndaw. Mbër, ziar nañ la. Moustapha, ziar nañ la. Naka waari? Fils de Batlen en finale ah. Fii ci Latmingué.
Waaw, sant Yàlla rek.
Ndax mos nga bëre Latmingué?
Dégg nga?
Mos nga bëre Latmingué?
Waaw, mos naa bëre, waaw.
Ah, mooy deuxième fois. Nga ñëw tey dem final.
Waaw, sant Yàlla rek.
Loo yëg?
Di ñaan Yàlla ma ñu dem quoi.
Ngay tase final, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Sël bu Ndaw.
Xam naa ko bu baax a baax.
Mos ngeen bëre?
Waaw, ma leen bëre, waaw.
Ku bëre, ku daanoon? Yaa ko daanoon. Day jël revanche am de.
Incha Allah.
Lan ngay wax supporter yi, fan yi?
Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, di ko sant ñoom. Di leen ñaanal jàmm quoi. Di ñaanal télé bi mbo àdduna bi ko seetaan, incha Allah.
Macha Allah. Amiin, jaajëf, bonne chance. Mbër, bëgg nañ la, Sël bu Ndaw. Naka mu? Tawfeex.
Sant kay.
Sël bu Ndaw en finale. Daa mel ni bu jógee ci koor ba tey yaa ngi soog a am final de.
Waaw, korte ma.
Ah, nan nga dundee woon situation boobu noonu?
Dara, maintien rek, xam ne lu am Yàlla ko dogal.
Dëgg la.
Yàlla mi ñu daan may ñu final moo ñu xañ.
Dëgg la.
Tey tamit moo ñu yóbbuwaat ñu final, ñu koy sant Yàlla suñu borom rek.
Mus nga bëre fii? Mus nga bëre fii?
Bëri naa fi.
Ah.
Fi ma fee gënoon.
Ah, d'accord. Kon fii mooy sa première finale d'après koor gi quoi.
Fi mooy sama premier.
Ah, loo yëg ak looy wax?
Waaw, di kontaan rek, di sant bu baax a baax, di sant Yàlla, di sant sama yaay, di ko ñaanal bu baax mu yàgg ak sama papa, ñoom ñëpp.
Am na solo.
Di sant gaa yëpp ñi may topp, sama tons Assane Diouf, aw ma faya, maa ngi koy sant bu baax.
Macha Allah.
Zal Xaar, ñoom ñaar moom dama leen di beral seen cant à part.
Macha Allah.
Xam nga, di sant sama gaa yi may àndal, ay ñoom topp, xam nga, waa Thiès, bàyyiwuma kenn. Mor, Mama Lamine, Khalifa, maa ngi sant gaa yëpp bu baax a baax, waa équipe Landing Jam yëpp maa ngi Waaw, Général, di leen kontaan rek, di leen ñaanal ci kaw ci kanam.
Noonu la demee. Looy waa Général TV? Waaw, noonu la Aja, Aja, bonne chance.
yokk yàgg wér. jaajëf rek, yaa ko leeral.
Ah, jaajëf. Waaw. Final ba. Waaw, fii ci Latmingué ndeysaan. Nous sommes le 3 juin 2023. Final lambu Latmingué. Journée organisée par la jeunesse de Latmingué, particulièrement la jeunesse ndeysaan bu Parti démocratique sénégalais, si njiitalu Serigne Momar Soxna, drapeau monsieur Mamadou Lamine Thiam, président parlementaire PDS. Fils de Batlen Siki, Sël bu Ndaw, daw nañ daje. Fils de Batlen, Sël bu Ndaw ndeysaan. Fils de Batlen nee na ma daan na ko benn yoon. Waaw, Sël bu Ndaw ndax day jël revanche am wala kii di Fils de Batlen day confirmé waat? Loolu ci kanam lay leer. En tout cas final baa ngi noonu ndeysaan fii ci Latmingué, drapeau monsieur Mamadou Lamine Thiam, président parlementaire Parti démocratique sénégalais, organisé par waa Parti démocratique sénégalais fii ci Latmingué ndeysaan, si njiitalu Serigne Momar Soxna. Waaw, final baa ngi noonu diggante Fils de Batlen Siki ak Sël bu Ndaw. Waaw, di bëggee di ziar waa 100% Général TV, waa Général TV ndeysaan. Bu ñu limee dañuy juum, mais képp kuy bëgg Général TV nuyu nañ la, ziar la. Di ziar waa Kaolack commune, waa région de Kaolack, Latmingué. Ah waaw, Thiawando, Kawil, Koutal ndeysaan, di ñëpp ku dem ba Koumbal, Ndofane. Waaw, di nuyu sunu président Mame Kor Faye, président CRG bu Kaolack, Serigne Cheikh Ndiaye borom Sikatrum, duñ la fàtte, grand Ibrahima Ñing borom Jualo ndeysaan, Jaga Faye, Mamadou Diouf Saltige, Mamadou Sarr le frère, Saliou Thior, Jibi Diouf yaram. Waaw, bu ñu limee dañuy juum, mën nañ bañ a juum sax, sama gars yi dañ dul matal.
Di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp. Aca, ba tey ñaari mbër yaa ngi ca action ba, ñoom ñaar jàppante nañu ngemb. Fils de Baline Siki moo ñu woon ginnaaw, écurie Xam Sa Cosaan la ne. Dafa diis, da ko bëggoon songale moom Sël bu Ndaw, mu diis. Ndeysaan, ki xam ne mooy Sël bu Ndaw, kiri Landing Jàmme Thiès la nekk. Waaw, sunu yaay Fatou Ndiaye Baye Fall kawoon moo nekk ca wëy ya. Ousmane Ngom Kumbal moo nekk ca tëgg ya final. Ndeysaan, waaw, 2 minutes 38 secondes. Waaw, ñaari mbër ya ñoo ngi sa action ba tey, ñoom ñaar ñëpp ku ne am na ngemb. Ndeysaan, Sël bu Ndaw loolu mëninam la, waaye kii di Fils de Baline Siki dama ragal mu diis. Boo ko bëggee forcer zongale mën nga daanu. Waaw, bu la contre teg la poids mën nga ñàkk, waaye moytul ma nit ak mëninam, mën na cee daan ku ne. Waaw, Fils de Baline booy xool position bi mu jàppee moo gën a baax. Moo ngi koy dajale Fils de Baline, Sël bu Ndaw. Fils de Baline moo ngi koy dajale. Waaw, Sël bu Ndaw a ngay bañ. Ndeysaan, téléphone ya tàkk nañu. Waaw, amateur yaa ngi ne tekk di leen déglu. Tegal 16 da koy daan, daan na ko, doole doxul jàmm. Fils de Baline Siki jël na lambu ji fii ci Latmingué. Waaw, le 3 juin 2023.
General TV, don't give me that, give me goal, cameraman. General TV,